Waaw, ma tënkal la mbirum wàkkirlu ci ni mu ko waxe ci bayit yi jàll. Wàkkirlu daal, su fekkente ni bi nit ki dëgg ak gëm Yàllaam àgg na ci mu wóor ko ni su defut daraatam, toog loxoy keseem it, Yàlla mën na koo wërsëgal. Kooku, bu fekkee sabab amul, sabab yi ñuy jaare ba kii nekku fa it, kooku mën naa toog nekk Yàlla. Bu fekkente ne bi sabab am na ak bu amul yépp, bu fekkente ne bi maanaam sabab am na nag, moom ki nga xam ne nii dëgëragut, dëgërul, dëgëru loolu, li gën moom mooy mu jaar ci sabab yi, ndax ñàkk gee aw ci sabab yi mën na koo indil jëya ngir sa sab sub yi mu doon wax ak yooyu di. Bu fekkente ni bii nag maanaam sabab amul, te déng-déng boobu du am, kooku moom def gi lu jëkk li moo gën, mooy jël gi lépp bàyyee ak Yàlla, moo gën wuti gi sabab di. Waaye nag bu fekkente ni bi ci kaw ko ki nga xam ne nii maanaam su defee loola du wëlbatiku am déng-déng wala mu wëlbatiku jëm ci bindeef yi. Waaye bu fekkente ni loola dana ci amam ba tey, jaare gi ci sabab yi moo gën di, mooy ni mu la ko tënkale ci ginnaaw rek. Ba agsi ci ne la li ci gën mooy boole gi àqiqa ak sariya, ti jëngutu jaar ki ci sabab yi ngir jox sariya àqam, jël lépp bàyyi ak Yàlla ngir jox àqiqa àqam te. Ndax li anna al ixlaal ni ki wéetal ga bil awali ci lu jëkk li yu àddu def na lim ko sandaxatan mooy ak sindiix. Maanaam sàgg bàyyi gi sariya moom ak naafiq lay daal di bëgg a niru, moom les koy mën a àtte de. Wasaani ñaareel ba itam shirkan ak bokkaale lay tekki laa fanat ci lu dul fen di. Maanaam sirku moom lay daal di bëgg doon, moom mooy bàyyi gi aqiiqa, ndax boole Yàlla ak leneen day daal di am foofu, te su boobaa ak bokkaale lay daal di bëgg a tekki di. Moo tax mu tënkale la ko noonu di. Li gën daal mooy boole jaar ci sabab yi ak fàggu ci sabab yi ak bàyyee lépp ak Yàlla. Soo defee, su fekkee boole nga lépp moom, def nga aqiiqa ak sariya, moo gën a wóor te moo gën a dal xel itam di. Lépp loo bëgg daal, seet fi ñu koy jaare ba am ko, nga awee ko foofa te bañ a toog rek dina ak Yàlla di. Woo wala dul amali doomi mébét, gudd mébét, tarku tawbati mooy bàyyi tuub. Maanaam mébét mu gudd, bare bëgg, bare bëgg-bëgg la ne li ciy juddoo mooy day tax ba doo tuub. Wa xaswatun ak wow xol, wa kasalun ak taayel, wa awbatun ak bàkkaar. Waxu moom yu waddi ko dana bijjal li tarkil fard ci bàyyi farata, wala tawaxumin ak def la li rox sin ci ay yolomal yu fi ji yoo xam ne dana bijjee li rox sin jëme ci ay yolomal di. Bu bari bari bëgg-bëgg daal, li muy jur mooy day tax doo tuub ndax yaakaaru gudd fan, dana wowalub xol, dana indi ak taayeel itam, ndax danga naan rek sa naa bàyyi ba waxtu sàngam rek du wees, bu kii ma def nangam ak nangam. Dana indi itam bàyyi farata, ndax jàpp ni da nga ko jekk ci ba mën koo def di. Day tax itam ba tey ngay ba yolomal yi am, ngay gën di lëng di jëm ci yolomal yi. Waalam xamal bi ànd sayra ni ki dox bil mari ci as cam sariyoon aji gaaw la, sariyoon aji gaaw la bil mari ci as cam de. Faraa xiban na ngay fuglu ahwaala mawtin tiiti dee yaa moo tax yow aji topp ji. Lam tadri xamoo àll ndax ante yow maal awtaar yi da nga ànd ak jamono yi fawxa safa afrin, yaa ngi ci buntu kimiju kàmb xafri alaakin, yaa ngi ci buntu kimiju kàmb ak alkande xaarin guddi aji golliku di. Lim la jubloo wax rek moo di bul toog di yàccaaral wala ngay toog di waaj, ndax dundu doomu aadama lu gàtt la, te daanaka waxtu wu ne yaa ngi ci mel ni kuy bëgg daanu ci kàmb, toog ci kimij gi, xamoo fu muy màbbe nga wéy ci biir kàmb gi. Kon gaawal def li ngay def, bul waaj dara, xamoo fu dee di dikki di, xamoo da nga nekk ëllëg, xamoo tey ngay dee de. Kon nag bul toog di xaar leen. Mébét yu bari nag li muy indi moom mooy nga defe ni doo fi jóge. Su ko defee maanaam lu bari nañ ca war a gaawe wala nga war caa taxawe, loola du loo ko jaral nga toog rek naa xaar ba waxtu sàngam wala bu nangamee rek ma def nangam, ba dee bett la. Su ko defee fekk la nga waroon a def defoo ko de, te loolu noppalewul di.
Amal bataalatu ndaal ak yàccaaral, mooy tayel, mooy yàccaaral rek, wa tadyi'ul umri ak sànk dund, bi xëyri ma ci lu dul la nga xam ne yaa nii dana jariñ, fadaawaha ak ràggam yaduru dana lor di. Fa alam xamal bi anna waxta shaxsin ci nekki waxtu jëmm, min aasi ashiyaahi mi ngi bokk ci li gën a seer ci ay am-amam de, ay yëfam de. Fashxilan hu na nga soxlaal ko bil aasi ci li gën a tedd. Nit ku ne daal li ko Yàlla wërsëgale aw fana mooy ci gën a moo ci ëpp solo ci moom de. Kon nag fexeel ba fan wi nga def ci sa dund gi ngay dund, nga def ci lu am solo balaa dee ñëw di. Ndax li loola Yàlla wërsëgale rek, dund gi ngay dund ko gën, moo ko ëpp solo ci yow di, moo ko gën a tedd ci yow di. Wa kasratul faraxi, baril ak mbég, wa raaxate ak nooflaay, daawi na nga saafaraa ko bi sikkri ma ci fàttali ko la nga xam ne yaati dana dikk amaama ci sa kanam de. Min maralil mawti ci woppi dee, wa sakaraat, wa sakratin ak sukuraat loxo ñeel ko, wal xabri ak bàmmeel, wala asra ak pang ma, waraaxib te ngay fuglu aw loxo am tiitam de. To yàccaaral ak tayeel ak mbégte mu ëpp ak nooflaay daal, li koy saafara mooy ngay xalaat dee ak sukuraat ak woppi ndee ak li ñëw ginnaaw dee. Boo dee xalaat yooyu sa xel di ci nekk rek, doo tala tëdd di noos wala ngay wattaaral wala ngay noppalu di. Di nga teel a jóg kër kër yi, fexe waajal loolu balaa agsi. Wa sikri taksirika ak fàttaliku ak gàttañlu sa fii amrin ci mbir salaxo moom yéwén di. Wa annahu te nekki moom yubxidu dana merloo jàlla màgg na, dana mere jàlla màgg na sal faraxi mi la mbégte di. To mbégte moomu ak yàccaaral googu gënalul Yàlla. Merum Yàlla rek moo ciy jóge di. Te li nga xam ne nii war na la ci lu baax loo war a def, li nga ci defagul doyagul, kon nag dangaa war a jóg gaaw, moo gën ngay tëdd wala ngay tàyyel wala ngay noppalu wala ngay toog di noos wala ngay bég. Ama isaa im xaaluka, ama isaa nasita ndaal ndem fàtte nga im xaaluka ak neenal sa, im xaaluwoo ak ndànkalam, maxa isaa atika ànd ak ñaawal sa, is asayta waxtu wa nga moyee ko. Fa alam xamal bi anna saalikal im xaala ni ki googale yolomal, laysa bi im xaalin déet muy ak yolomal, loxo ñeel ko taala kawe na. Bal li fi nekk saaka loolu istidraajuhu ak jayema subhaanahu tudd naa sellam ga, min ay su laa taalama foo xam ne doo ko yëg ko. Sal laaj ñaanal xufraanahu ak njëggalam de. Li ngay def ne ci lu la neex mu bàyyi la defu la dara dalul ci sa kaw, bu mu taxee nga defee ni dalaa gisut wala dalaa yëgut wala da koo itteelut, déedéet, day teylu rek ngir xam ni dana la jàppiti. Dañuy wax ne day wax ne sàcc bu raw jërut yàq ay nelaw di. Comme xam na ni foo jaar di nga dajeek moom, du ci yàkkamti dara, da lay muñal di la ëffal rek, ngay def li ngay def rek, mu mel ni lu amul soxla ci yow. Bis bu la jàppee def la lem lay def de. Kon nag tuubal balaa looloo egsi ba ak njéggal dikkal la. Ama isaa aminta ndaal ndem wóolu nga min makril ilaahi ci pexem buur bi, fa saaka loolu tax jiirun ak dëjërle la alayhi ci moom, laa siwaahu di lu dul moom de. Maanaam wóolu, am ak wóolute ci pexem Yàlla, kooku ak dër bopp la de. Maanaam waxtu wu ne daal da ngay bàyyi xel ci ni lim la waxoon ci ginnaaw rek ne la da ngay boole ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla. Loola Yàlla ndànkal ndànkal ak loo am am xéewal ak lu mën a xew daal, bu sa xel daal ba nga dogu ci ne rek mucc nga. Bul jaaxlee tam ba wala nga def ay ndëng wala lenn ba defe ne alku nga de. Waxtu wu ne del ragal Yàlla, waaye dee ko yaakaar itam, di yaakaar yërmandem de. Ndax lu tax amal xunóotu ndaal naagu, fa tafakkar xalaatal, wan sorta nga xool fii saati rahmati ci yaatug yërmandeem, tax wi kon da nga làq albushara mbég. Maanaam bu fekkente ni bii dem nga bay bëgg a naagu ci njuumte yoo def wala bàkkaar boo def wala rëcc-rëcc yu la dal ba naagu bëgg laa dikkeel, na nga xalaat ci ni yërmande Yàlla ji ni mu yaatoo ak tooñ gi nga koy tooñ ni mu ko ñàkk a lore ak ni mu ci ñàkkee soxla ak jaamu gi ni mu ko ñàkk a amale njariñ ak yërmandeem ji ni mu yaakoo. Su ko defee dana tax nga xaw a am yaakaar, sa xel xaw a dal ba nga tuub ba jéem a bàyyi lu bon li nga doon def di. Ndax soo wéyee ci naagu gi rek, li mu lay jural mooy da ngay jàpp ni comme soo xis nga yàqule ba noppi, sa mbir xis na yàqu ba doo mucc ëllëg, kon jëratul ngay defati dara léegi, gën a wéy ci la nga doon def di. Te su fekkee yaa ngi xalaat yërmande Yàlla ji ba gis ni li ngay tooñ li muy ëpp rëy rëy, Àggul ci daj yërmande Yàlla ji, yërmande Yàllaa ko gën a yaatu. Mën na laa indil boo dee xalaat loolu nga xaw a am yaakaar ba tuub, Yàlla far la jéggal. Su ko defee nga soppiku, bàyyi li nga doon def, wëlbatiku jëmale ko ci lu baax de. Amma amaaka ndaal ak ngumba sa an uyoo bi ko ci say ayib, ma ru'yati ayibi naasi, ànd ak di gis ayibi nit ñi nag, max maa wàqa a waxtu wu tàbbee, fa asarhumu, na nga leen di gàntal, wastur, te ngay suturaal, alayhim, ci ñoom, abadan faaw. Yastur ka, yastur kon dana suturaal làkka ñeel la al awrata awra ba rabbuka sa borom xadan ëllëg. Yàlla dana nit ñi, waxtu woo xamante ni yaa ngi gumba ci say ayib, di xool ayib yi nit ñi, yaa ngi def njuumte. Li gën mooy nit ñi bu ñu amee ay njuumte yu ñuy def, na nga leen layal te gàntal leen te maandu ci ñoom rek, te am xalaat bu rafet ci ñoom ak di am ci ñoom yéene ju rafet, te suturaal leen sa kem kàttan di. Ndax li nga xam ne nii maanaa nit ki da koy def te di ko nëbbu, dañoo bëgg nga maandu ca. Li nga xam ne nii dañuy fàng fàngaaral nag, loolu moom mënees su caa bañ a wax. Waaye nag bu dee loo xam ne ni lu nit ki feesul ba mu ëpp rek, loolu suturaal moo ci gën di. Ndax Yàlla boo suturaalee doomu aadama yi ak mbindeef yi, suñu borom suturaal la yow itam, yi ngay bañ ko ko gis ak yi mënta génn, mu jéggal la ko ci suturaal la kon ci biir suturaal gi nga suturaal mbindeefam yi. Ama dawaa u xubbi si dunya, ndaal saafara bëgg àdduna, allati ya nga xam ni aqiratun aji xeebu la jiddan lool, la daa silmilati fas borom nguur gi, borom diine ji di. Tak fa fikratun mooy xalaat fi xasatil xadri ci suufek daraja, bonuk daraja ga, ñàkk soloog àddina, ñàkk soloog daraja ak àddina ak woyofam, fii fanaa ihaa ci ak jeex, wa fii fanaa ihaa ak ci jeexam. Boo dee xalaat loolu dana tax nga, dana la mën a jural ak mucc ci ak bëgg àddina. Ndax bëgg àddina moom, bu fekkee yaa ngi xalaat bonuk àddina ak woyofam ak ñàkk solo gi mu ñàkk solo fa suñu borom, ak xeebu gi mu xeebu, ak jeex gi muy jeex, loolu boo ko xalaatee rek mën na laa indil maanaam nga mucc ci ak bëgg àddina. Loolu moo koy saafara. Ndax li indi lii sababu jeex gi ak màndarga mi mooy lii: ayna jamiu salafi, ñi fi nekkoon anañu, ñu nit ñu njëkk ñaak borom doole yi fi nekkoon ak alal jañ yoroon ak, wa ayna ma, ana la nga xam ni jamoo dajale woon nañ ko minal aroor ci ay marchandise ak i kee, maanaam alal ju bare ji fi nekkoon ak ki yéeg yépp, gisatoo ci dara. Li fi nekk da ngay jekki-jekki rek mu dem. Boo seetloo it maanaam jaxasoo gi ngay jaxasoo ak doomu aadama yi, nekk ak nit diir bu gàtt rek nga jekki-jekki ñu ñëw ne la faatu na, wala ngay wax ak nit tàggoog moom di jëm fi bërëb àgg rek ñu tàggee la ko te nga dellusiwaat fekkatoo ko fi mu nekkoon. Xeeti defin yooyu ak mujj doxalin yooyu àddina di doxale ak bindeef yi, boo ko dee settantal ak ni muy demee rek, dana la mën a dimbali ba musal la ci ak bëgg àddina. Ndax ñi fi nekkoon dem nekkatuñ fi ak marchandise mi ñu yoroon ak alal jaak wala ay ni ak keega wa naami ak jur ga, loolu yëpp baadoo alku na jumaa, loolu lépp dem na, nettali dong nga ci des di. Diw jaaroon na fi, nangam xewoon na fi, diw amoon na nangam. Boo dégloo yi jàlloon ak yi wéyoon rek lañ lay nettali, la muy rëy rëy ak la muy taaru taaru ak la muy bare bare, nettali dong nga ciy mujj. Li nga teewee it nettali dong nga ciy mujj ti. Wa annahaa, te nekk moom, laysat daara xaraarin, déet muy kërug sax lanaa ñeel nu. Boo settantalee ni àddina duñ fi dëkk di wéy, yàgg-yàgg dañ fiy jóge di, bu ko defee comme day jeex te dañ fiy jóge ji, kon jéem a waajal bal li fi nekk. Innahaa, nekk moom, daaru umumin, kërug njàqare la, wal tiraarin ak loru, ak lor, këru jàq ak lor ak jafe-jafe rek la. Soo seetloo loolu, dana la indil nga moytandiku ak bëgg àddina, te it bañ ba jekk di fi bëgg dara, nekk fi rek ngir waajal sa alaaxira doy na ci, waaye nag jërul topp ba mu ëpp di. Fal aaxilu, aji xellu, ëllësi mooy ka nga xam ne naxaa jublu na daaral xaraari, kërug sax ga, mujtahidan di aji farlu fii kulli laylin ci gépp guddi, wa nahaarin ak bëccëg. Ki nga xam ne nii mooy ki xellu daal, mooy ki nga xam ne nii àddinaam li mënta ñàkk rek la ciy def.
Su jàllee la ci des lépp mu jëmale ko ci alaaxiram, di farlu guddeeg bëccëg, du noppalu, fu mu toll di waajal alaaxiram. Kooku mooy ki xellu, mooy ki am xel di. Waaye topp sa àddina ba mu yàq sa alaaxira wala mu manquil ci dara, loolu ko am xel du ko def de. Ndax àddina moom duñ fi sax, duñ fi nekk, dañ fi jaar di dem rek, dañ fay ñëw rek ngir waajal fi suñu alaaxira de. Kon loo fi jëfandikoo rek nay lu mënta ñàkk di farata, bu jàllee la ca des nga toppatoo ko sa kërug alaaxira moo gën. Ama taman nii ndaal mébét, fa atiraadu ko mooy dingat sa ala mawlaaka ci sa borom. Fas taslim na nga wàmmatu li maa ci la nga xam ne xat faalaa def na ko de. Kooko tam ci ayib yi la, muy naan ay aka neexoon Yàlla def nangam, wala cëy bu Yàlla defoon nangam. Loolu yëpp gënul ci jullit, du ay teggin itam ci sa digg ak sa borom. Yàlla li muy def da nga koy bàyyee ak sa bopp rek, moom moo xam liy gën. Su ko defee na mu ko bëgg a defee rek mu defe ko noonu de. Fala sa tadri déet ngay xam dahra jamono maa la nga xam ne toqi bu ko dana mujjale la ca a xayrun, ndax aw yiw lay doon am sharrun wala aw ay lay doon. Axi yow sama mbokk, aw ay lay doon woo xam ne yuhliku ko dana la alak. Li ngay mébét maanaa naan aka neexoon nangam am wala cey bu Yàlla dafa nangam, loolu xamoo su ñëwee aw aye ci mujj wala aw yiw lay indi. Aw am annahu wala niki moom yusxituhu dana merloo ko taala kawe na. Fa faw yi dina nga joyal al amra mbir ma loxoo ñeel ko wala xaala ak melow. Maanaam li ngay mébét naa su Yàlla defoon nangam ak aka neexoon nangam wala dara, xamoo ba xam loola bu ñëwee su amee dana naqar Yàlla wala déet sax, xamoo it nu mbir may demee. Kon nag li gën mooy nga bàyyee ko ak sa bopp rek, lu mu def rek loola nga wéy ca. Moom moo xam li gën, moo xam li baax ci yow, moo xam li gën ci yow. Kon bàyyee ko ak sa bopp rek moo gën ngay taamu ak a mébét ak naan cey bu defoon nangam, fekk loo xam ni lu mel ni lu jafe la wala lu gàllankooru nga naan bu ko Yàlla defoon. Loolu di dul ay teggin sax ci rawatina nag ay teggin sa digganteeg sa borom de. Kon jël lépp bàyyi ak moom daal, lu mu def rek nga wommatu topp ci, moo gën di ay teggin, moo gën di ak baax ci ab jullit digganteem ak ab jullit ak boromam de. Ama dawaa ul man ni ndaal saafara damu bi la ataay ci joxe ci may fa alam xamal bi ànd mooliyel i ataay ci nekki aji méng ji joxe ga xaqiqatan dëgg-dëgg xoo moom al ilaahu mooy buur ba fadlan ci ngënal wa anta te yow waasitatu rabbin diggale buur rek nga jàlla boo xam ne màgg na. Léegi man nu mooy damu, maanaam defal nit dara ba noppi topp ci di ko wax naam bu dul woon ak man du am nangam ak maa ko tax am nangam wala yooyu, kooku mooy man mooy damu. Li koy saafara nag mooy da ngay xam ni jëmmi nit ki li nga ko defal ak li nga ko jox, Yàllaa ko ko jox. Dëgg-dëgg ki ko jox mooy Yàlla, daf ko jaarale ci yow rek. Ab digale nga rek boo xam ne bii Yàllaay defal ab jaamam fee rek, jël jëf ja jaarale ko ci yow, waaye du yaay ka jox kooko, du yaa koy xañ. Soo xamee ni rek léegi yow maanaam defu ci dara, yow ab digale rek nga, loolo du looy damoo du fa nekk, wala ngay won nit ki naa ko budul woon ak mën a doo am nangam wala maa la defal nangam. Loola noonu rek la demee de. Soo ko jàppee noonu rek doo ci am gis-gis bay damu wala ngay jàpp ne yow def nga dara. Ama xamiyatun ndaal bariw tàngoor wa kasartul xadabi ak bari mer wa xiddatun ak taruk mer wa dayxu sadrin ak xatuk xol bi taxa bi ci coona fa hiya moom min axlaaqi seytaane, mi ngi bokk ci jikkoy seytaane laxi nin ko di gu ñu rëbb. Asana Yàlla na musul na almuayinu aji dimbale ji minhu ci moom ku laxi nin ci wépp waxtu. Maanaam def nit koo xam ni nit ku naqari deret nga, gaaw a fatt lool, lu la wax rek nga daal di feesal del, lu yëngu rek nga mer, di foo toll di xataraayu ak tàqali ko sa sago, gaaw a fatt sa xol, gaaw a xatub xol, naqari deret. Kooku jikkoy seytaane la. Seytaane moo jikkoo noonu di. Nit ku baax du yoree jooju jikko. Li koy saafara nag dawaa uhu ak saafaraam nag ilmun mooy xam bi an nekk lay mbir tey mbir laa fi àlla déet jëf aqiqatan dëgg-dëgg illaa li rabbin ndare buur jàlla boo xam ne màgg na.
Léegi daal li nga xam ne nii mooy saafara loolu ci sa diggante ak bindeef yi mooy li la nit kiy def ba ngay mer di xatraayoo ka fot-foti, da ngay xam ne loolu ya jëf ci boppam moom Yàlla mooy ki ko def di. Liñ la def ba tax ngay mer, nit ci doomu aadama la jaare wala mbindeef, waaye jëmmi dëgg-dëgg yi la waral jëf jaa am, Yàllaa ko jublu te Yàllaa ko def di. Te lépp loo xam ne nii ci jëfi suñu borom la, loolu bàyyi noonu rek moo ca tane. Jekk di ca def neen du ca am njariñ, yokk joote rek lay indi ci. Soo xamee ni rek maanaam li la mbindeef mi def, jëmmi mbindeef mi la ko def, waaye daa jaare ci moom rek, waaye ci suñu borom la sababoo, te dëgg-dëgg yi kay ka def mooy Yàlla. Lu mën a doon rek da nga ci ànd ak sago, tey ànd ceeku dal, te bañ di def foo toll di fot-foti ak xatraayu ak jor naqari deret goo xam ne gi lu yëngu rek ngay bëgg a rey sa bopp. Loolu du jikkoy jullit, du jikkoy nit ku baax de. Amma idabtulita, ndem na tof na la bis ci jaaleen ci yàkkamti, fadra, na nga toroxlu bi def yi ci jañam li sil jalaali ñeel borom màgg gi, li annahu ngir nekk moom yàkkamti ak gaawtu ak fatam-patami yoo xihu dana tàbbal, maanaam dana indil nit, dana sababale fii irmaanin ci xañe, wa saamin ak yokkat, wa nadamin ak rëccu, isyaanin ak mooy Yàlla. Maanaam yàkkamte ak patam-patami daal, yooyu rek moo ciy juddoo, ak rëccu ak loo waroon a am nga ñàkk ko, loolu rek la lay jural, ak yokkat ak rëccu ak mujj ci def loo xam ne nii ak mooy Yàlla lay doon. Boo gisee mu wax la loolu ci yàkkamti, moo di ku yàkkamti du mën a wut Yàlla ba am ko. Du mbirum àddina sax su ko dee wut, xermaan jiñ la ci wax muy mooy da lay indil ak nga xañ la dara. Mooy looy wut lu ne mën ngaa dem ba muy bëgg a sotti nga gaawtu ba wàcc ko fa dem di. Sa mbirum àddina sax soo ko dee doxal, boo yàkkamtee rek dana bari looy kii loo xam ni balaa noppi nga wàcc ko fa dem, wala nga gaawtu ba dootoo ca am yaakaar nga bàyyi ko, wala nga génn ci dem duggaat ci leneen. Loolaat bu demee ba kii nga waccati ko fa demaat ci leneen. Loolu yàkkamti dana ko jur di. Mën naa jur yu bari yoo xam ne daal ci ay jëya ak ay musiba yu bon la te noppaliwul ci nit. Kon bu la Yàlla nattoo nga yàkkamti, na nga toroxlu ci sa borom te ñaan suñu borom jañal la ko ba nga mucc ci, ndax li mën a jur dafa bari, li mën a sabab itam dafa bari. Bari na lu nit di wut te sottiwul mu ñàkk ko, te boo ko toppee lay sabab sa daanaka yàkkamti rek moo ko yóbbu di. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal di. Loolu mooy yemukaayu buntu ñaareel bi. Léegi ñu waaj jëm ci buntu ñetteel bi di. Bi mu noppee ci buntu ñaareel bi, léegi ñu ñëw ci buntu ñetteel bi di. Buntu ñetteel bi muy albaabu salis fil adabi wal fadail. Comme leeralal na la rasaayil yi, muy caay-caay yi ak bon-bon yi taxoog doomu aadama. Léegi nag boo jógee ci yooyu, ñu ñëw ci teggin ak ngëneel di. Bu ku jóge ci ras bi jóge ci rasaayil la jóge, léegi jëm ci fadaayil di. Mu wax ne albaabu li may bunt ba, as-saalisu ba tey aji ñetteel, fil adabi ci ay teggin, wal fadaayili ak i ngëneel di. Ixlam xamal xabaanaa Yàlla na may nu allahu Yàlla fi daare ni ci ñaari kër yi, bi fadlihi ci ngëneelam la, subhaanahu tudd naa sellam nga, nooree ni ñaari leer yi, bi an na xayrama ci ni ki ngën ji la nga xam ne isdaana waajana bi ci moom alfataas cam. Loolee day talaasumul adabi mooy taqoog ay teggin di, xaysuma ataa fu mu fi mën a dikki di. Lépp lu waaye di waaja daal, waaja teggin a ko gën. Lu tax? Li annahu ngir nekk moom teggin, bihi ci moom yesilu lay eggi abdun ab jaam ila rahmaani ci aji yërëme ja, wa ilal jinaani ak ci àjjana. Maanaam ci teggin daal ci la ab jaam di mën a jaare ba àgg ci boroomam, ci lay sababu jëfandikoo ay teggin, ci lay jaare ba mën a dem àjjana.
Fa kullu man, képp ki nga xam ni raama sàkku na al wusoola egg li xadratillaahi ci péeyub Yàlla ba, bi xayrihi ci lu dul teggin, fa xumrun ab dof la, laa nabilu boo xam ni xelluwut. Wana taxutu képp koo xam ne daal yaa ngi jéem a egg ci Yàlla te jaarewoo ko ci ay teggin, defe ni li ngay def dana sotti, yëfi dof rek ngay def di dof nga bu xelluwut di. Wana taxoo tudd nañu bi ànnahoo ci niki moom teggin kaada yokkunu xaw naa nekk sulusay diini di ñaari sulusi diini, fa fadluhu ngëneelam mubiinun lu bir la. Ci maanaam daal boo xaajee, wax nañu ni boroom xam-xami tasawuf yi wax nañu ni soo xaajee diine ñetti xaaj, ñaari xaaj ya lépp ci teggin la de. Teggin ñaari xaaj, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi yépp teggin la, benn bala li ci des séddoo di. Kon teggin baax na lool. Waxu moom teggin xismaani ñaari xaaj la, la da daymaani fas daymaani. Dafa wax ni teggin ñaari xaaj la: adabu zahirin ma al insaani wa adabul baatini ma rabbil wara. Adabu zahirin, adabi teggini zahir, ma al insaani ànd ak nit. Maanaam teggin yi nga wa ñaar, teggin ñaari xaaj la: teggin yi nga war a doxal sa digganteeg sa moroomi jaam yi, wa adabul baatini ak teggini baatin ma rabbil wara, ak teggin yi nga war a doxal sa digganteeg sa borom. Teggin daal ñaari xaaj la: teggini saayir ak teggini baatin. Teggini saayir mooy teggin yi nga war a doxal sa digganteeg bindeefi Yàlla yi. Teggini baatin mooy teggin yi nga war a doxal sa digganteeg aji bind ji muy Yàlla. Wayat baaw dana topp nag albaatinu albaatina teggini baatin ya maa la nga xam ne xat zahara feeñ na. Teggini baatin yi nag moo war a jiitu teggini saayir topp ci di. Fa udda limeef na min zaahirihi ci teggini saahir xusnul xuluqi, rafet jikko. Lépp luy jikko ju rafet rek, kooku bokk na ci ay teggin di. Wa mithluhu am kemam alxayaa u kersa, am kersa di rus. Fas tax yi na nga kersawu te foqoon nga kawe. Waa kasaa naka noonu te yaa mënu ndeyjoor, lu lépp looy def nga di ko defee sam ndeyjoor di. Wa tasmiyatun ak wax bisimilaay, looy def wax bisimilaay, looy jottali ko jottali ko sam ndeyjoor, looy wax looy def itam tàmbalee ko bisimilaay. Ay lu ma ci jublu nag fii maxallin ci barab li kilayhima ci ñeel képp ñoom ñaar idriya xamal de. Lu ci nekkin nag dafa am barab. Te yaa mun looy def lu baax, looy def lu ne defe ko sam ndeyjoor, jottali ko ci moo gën di. Wax bisimilah itam, looy def lu ne nga wax ci bisimilah. Wa adabul akli ak adabi teggini lekk. Wa misluhu kewam as siwaaku soccu, kookoo tam bokk na ci ay tegginti mu wàkkatan di lu ñu feddale nag inde salaati ko fa sa ak julli sa faxaaka jàppal de. Soccu daal di defar sa gimiñ ba mu set, kooku bokk na ci ay teggin, rawatina nag booy waaj a julli ji. Soccu mooy soccoog bant wala borosu wala lu mu doon rek, raxas sa gimiñ ba mu set rek mooy socc, setal sa gimiñ rek mooy socc di. Kooku bokk na ci ay teggin, rawatina nag ci julli. Booy bëgg julli lañ gën a bëgg nga def ko di. Teggini lekk moom itam boo demee ci wàllu fi ñuy jàngale ci wàllu sharia, danañ la ko indil foofa, leeralal la ko fa ci téere sharia yi, danañ ko leeral ak sart yaak la ca aja ak loola de. Fa lañ leen teqantale barab yi nga war a waxee bisimilah ak fi ngay jiitale sa tànkum ndeyjoor ak fi ngay jiitale sa càmmoñ, mujj ndeyjoor bi ak yooyu yëpp. Boo demee ci téere fiq yi dinañ la ko leeral foofa de, lu mel ni Ibnu Ashir ak Asmawi ak Risala ak yu demee noonu di, danañu indi yooyu di ko leeral, di ko tasaare rek ci diggante yu araam ak yu daganti di ko benn benn ko fii da koy guddal moo tax di. Loolu daal mooy li nga xam ni moo sababe ci teggini saayir ak yi bëgg a ñëw di. Kasaa naka noonu almusaafaxatu, saafaxante mooy joxante loxo de, di nuyoo asalaamaaleykum, waaleykum salaam. Bu ko defee kenn ku ne jox sa loxo, jox sa moroom loxo, muy joxante loxo, kooku bokk na ci ay teggini saayir ci kaw góor ak moroomum góoram wala jigéen ak moroomum jigéen, wala bu dee góor ak jigéen muy ñaar ñoo xam ni diggante nit ak ndeyam wala koo xam ni daal araam na la, kooku moom mën nga koo jox loxo. Waaye nag su dee koo xam ni mën nga koo denc soxna nga xam ne araamu la, Kooku moom jox loxo jigéen moom kooku dañ ko tere ci lislaam di. Ba ñuy wax joxante loxo ak musaafa it ci lu dagana tax ñuy wax, waaye du lu araam di. Wa tilaawati ak jàng alxuraan bokk na ci ay teggin di teggini shaar. Ifshaa'uka salaam, ifshaa'uka ak biral sa ak siiwal sa asalaama nuyoo, romb nit nuyu ko wala nga fekk ko mu toog nga nuyu ko mbaa nga dajeek moom, kooku bokk na ci ay teggin di. Was saxaawatu ak tabe, nangoo joxe sa alal itam, tabe ci sa alal ak ci sa xam-xam ak sa li nga moom, kooku ba tey bokk na ci ay teggin di. Waa kasaa naka noonu iyaadatul marid, seeti ko wopp, sa mbokk mu tawat nga dem seeti ko, kooku bokk na ci ay teggin di. Waraddu ko ak delloo sa asalaama ak sëlmal, delloo sëlmal itam kooku ba tey bokk na ci ay teggin di. Xusu jàppal xarit yi sama woy de. Nuyoo, jëkk nuyoo moom lu baax la, waaye delloo ab nuyoo moom day lu war sax moom de. Jëkk nuyoo baax na, waaye bu ñu la nuyoo moom delloo gi du mën a ñàkk. Wa hamdu atisin ak wax alhamdulilahi rabbil alamin ci ku tisli.